Waaye bokk na ba léegi ci liy tegtale ne Yàlla moom rek kay buur, amul kenn koo xam ne bokk naa moom nguuram gi tey des ko war a jaamu. Xam ngeen ne sunu borom yebal na lu tolloog 124,000 ci ay mala, ci ay anbiya ak i rusul yoo xam ne ñoom ñëpp biñ ñëwee dañoo daal di dëggal rububi ak sunu borom googi ak moom gi nga xam ne moom la moom lépp. Biñ ñëwee itam dañoo daal di saxal bind gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko bind kawnu bi, moo ko bind li nga xam ne itam mooy mbindeef yi yépp rek, ak soppandiku gi nga xamante ne benn sunu borom subhaanahu wa taala dana ko soppandikoo kem ni mu ko neexee. Bu ñu ñëwee itam dañoo daal di dëggal leeral turi sunu borom yooyu subhaanahu wa taala ak ay melokaanam. Amul kenn ci ñoom koo xam ne nabi wala rasul ku dul koo loo xam koo xam ne Yàlla sunu borom daa waxanteeg moom ba noppi yónni ko, wala mu sànni ci xolam loo xam ne day dogu di tegtale ne waxi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wala ay waxyum. Kon loolu day wane ba léegi rek kenn gi nga xam ne sunu borom doon na ko kenn, ndax lu tolloo 20,004, mu 120,004 ci ay yonent ak anbiya mënuñoo ñëw di saxal lenn, ñoom ñëpp ñu àndandoo ne ñoom ñëpp leen wax amul, déedéet, loolu xel du ko nangu. Kon loolu day wane ni borom bi subhaanahu wa taala ku sell la, tey tamit moo bind mbindeef yëpp, moo bind kawnu bi, moo ci soppandikoo nu mu ko neexee itam. Julli bi itam loolu la war a fas, ndaxte tel yi ma la jox rek da koy wane bu baax a baax.